Loolu moo fi am. Diine ji kenn moomu ko, amul sant. Sa sëriñ loo ko bëgg-bëgg, boo ko ni woon sëñ bi noppalul ma wooral la, sharia du ko nangu. Toogal ma jullil la, sharia du ko nangu. Toogal ma wooral la, sharia du ko nangu. Benn sëriñ mënta yóbbu taalibeem àjjana. Benn nag, benn. Ci sa responsabilité nii, toogal bul jaamu yàlla, ëllëg maa la gàddu. Fan la am? Ku jaamuwul yàlla da ngay perte. Ku dul julli ëllëg yowmal xiyaam da ngay perte. Ku fi dul woor bu yowmal xiyaamee da ngay perte. Li yàlla santaane muy sharia bii. Waay waay, Seexul Xadim moo ñu dimbali. Lan la wax? Laa tashtari dunya bi uxra yaa fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Mag ñi jaamu yàllaa tax ñu am cër. Sëriñ Tuubaa noppaluwul ci dundam ndax jaamu yàlla. Jëloon alquran def ko muy référence am. Seydil Hadji Malick la même chose, Baye Niass la même chose. Mboolem mag ñi ci réew mi, ku ci ne jaamu yàlla ak yitte ju kawe moo la may tey li nga am. Mais dernier moment 2024 nga ni man est-ce que tisbaar ñetti ràkka la wala ñeent? Parce que yaa ngi déglu koo war te déglu, yaa ngi déglu koo war te déglu. Donc yooyu ci ay njumte la lay yóbbu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka te xat biir Makka, yonent bi dafa xat biir Makka. Ndeysaan, yenn saa yi mu bëgg a saalit rek, yàlla ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tastaajil lahum. Su bëggee saalit, yàlla ni ko wa in yukazibuka faqad kuzibat rusulun min qablika. Su bëggee saalit, yàlla ni ko wattabi millata Ibrahima hanifan. Su bëggee saalit rek, yàlla di wax ak moom, parce que moom yonent bi situation yu metti la doon dund, nekk ci biir fameem te amul jàmm, parce que indi na fa lu bees lu nu miinul. Mu dem ba bi muy denc Sayyidatuna Xadiija muy aawoom, ñu koy critiquer parce que yonent bi dafa takk koo xam ni kookoo ko mag. Waa Makka def ko débat, ki mu takk magee na ko 15 ans. Beneen bi ci des, waa Makka di débat ni yonent bi bëggul doom, parce que bu bëggoon doom du fekk ku toll ci ménopause mu koy takk. Ñépp jàpp nañ ni Khadija agsi na ci âge ménopause parce que am na 40 ans. Am na 40 ans, ñu ne kon agsi na ci ménopause. Yonent bi ndokk comme mooy dof doflu ba takk ku ko mag, far yàlla du am doom. Yàlla ni ko bul dépendre ci waxu nit ñi, maay maye doom te maa koy dugal ci biir bu ma neex. D'accord, ci âge normal Khadija agsi na ci ménopause, mais danaa la may doom yi nga jur yépp, Khadija ko jur ba mu des Ibrahim.